Hakim, na nga def?
Jàmm rek, maa ngi fi.
Yaa ngi fi.
Waaw.
Myriam, na nga def? Alors yéen ñaar yéen a bokk ci compilation I Love Sénégal, mais tungu ne du teew ñuy nataal, parce que compil boo xamante ni dafa annoncé retouru Bouba, defe naa mën nañ ko waxee noonu ci musique. Tong lu toll ci ay 5 années yoo xamante ni yaa ngi woon ci yeneen, mais nga dugg ci talent yee tax wala yaa bëggoon marquer ce retour ak compil bi, Bouba?
Bon, jërëjëf Pape Cheikh.
Voilà, je suis très sérieux.
Merci ci invitation bi.
foofu ma de Leer laa la wax.
Vraiment kontaan nañu. Man damay seetaan TFM chaque jour.
Merci.
Seen télé bi nice, macha Allah.
Merci, merci.
Surtout seen émission boobu.
Merci.
Ndaanaan bu bees boobu.
Merci.
Bon, en fait man musuma sax jóge ci musique bi. Depuis des années, des fois ma am benn kii rek, ci benn coup de tête ma dem studio bi enregistré affaire. Te comme ak Hakim, ça fait quand même plus de 10 ans ñuy liggéey ensemble. À chaque fois dañuy am ay idées, même au téléphone. Damay xalaat benn affaire, woo ko ne ko il faut nga defar affaire bu mel nii.
Parce que bëri na ci ay œuvres yoo xamante ni toj na àdduna, da nga ci liggéey ak moom.
Ak moom yàgg na, depuis yàgg na.
Depuis Viviane.
Depuis yàgg na, depuis 2000. Vraiment on a travaillé ensemble, donc dafa dem ba nga xam ne c'est mon petit frère, mun naa ko wax. Parce que am na benn waxtaan bu ñuy seexoon sax ci télé bi, muy wax que ni vraiment weesu nañu ci wàllu liggéey. C'est vraiment une famille.
Ay mbokk.
Moom ak ay frère am. Ñu nekk ay nit yoo xam ne li ma ci avant may wax côté musique bi. Xam nga bu ñu nee américain, mu jógee Amérique ñëw fii. C'est-à-dire que dafa am benn loo xam ne du wàllu diine, du wàllu nationalité wala wàllu couleur. Mais yar bi am si moom, ça fait 10 ans ma xam ko, musuma ko dégg mu wax benn mot bu déplacé.
Bu ñaaw, d'accord.
Musuma ko gis mu mer. C'est-à-dire que boo ko romb, man óor na ma ne bu doon dox si mbedd nga romb ko ci biti dóor ko, mu mën a fayu sax, dina la baal ma ak mu dem.
Yar la. Ak mi mbaat dafa mel ni man damay xëy xëy di dox ci di wër li ma neex, ma ciy dox ba guddi ma tëddi.
Waaw, mais non, ñii defe naa ci li ñu leen yar. Du boo gisee seen Hakim, Taj, Bilal. Xam nga ñooñu ay turu jullit yu mag la.
Wallaahi, wallaahi.
Moom ñaari doomam yu góor yi, kenn ki mi ngi tudd Rahman, kenn ki tudd Rahim.
Rahim, dëggal li.
Xam nga loolu dafa rëy. Donc
Man de kon dinaa wut doom tuddee ko Maliki yow mi diin.
Voilà, donc ñoom li ñuy dund, waaw, ak seen xol nu mu mel, moom mooy génn ci musique bi. Vraiment mu nekk nit bu am talent, mais aussi bu def.
Doom bi nu ñu tudd?
Ah, Rahman ak Rahim.
Xanaa Maliki lay am après ku jigéen gi nga tuddee ko yow mi diin.
Iyaaka nag.
Iyaaka nag indi ko.
Ak ndax ba.
Voilà, donc voilà, loolu seede bu ma doon def la.
Très bien.
Vraiment mu nekk nit boo xam ne sama.
Je pense qu'il va parler, hein,
waaw, il va parler. Bon, kii bi.
Wolof bi du day
Non, day metti moom. Mais donc dañuy jéem a traduire. Non, man du ma traduire parce que dañ fa am beneen gan boo xam ne
Myriam moom keroog wax na, mais tey moom Myriam il faut ñu wax.
Liggéey ensemble. Donc moom dina mën a traduire pour mu mën a bokk ci waxtaan bi.
Voilà.
Mais vraiment c'est plaisir la ma am ñaari artistes yoo xam ne kii moitié gambien la, moitié américain. Vraiment américain la, mais dafa dëkk Gambie. Myriam nekk gambien. Man li plaisir la ma nekk sénégalais. Ñu toog fii Yeewu Leen di présenter musique boo xam ne ga ay gambien nga xam ne.
Ñoom ñoo ko def quoi. Sa histoire ak musique yàgg na, parce que avant ngay bokk ci compilation bi, njëkkoon nga def ay woy.
Waaw.
Ñu xam la Gambie bu baax.
Njëkkoon naa def ay woy.
Mais tey bu ñu demee ba nga bokk ci compilation bi, ñëpp di ko xaar, lan la lay def, lan ngay feel yow?
La may feel, well, I'm very grateful. Xam nga suma wolof tam reer.
Waaye da nga koy wax ci wolof rek pour ñëpp dégg ko.
Dama koy wax ci wolof, waaw. Maa ngi leen nuyu ñëpp, waa Gambie, waa Sénégal. Suma fans yi nag bari nañ fii tamit. Not just Gambia, but most of them are here in Sénégal. Waaw, so maa ngi nuyu ñëpp. Kontaan naa trop ci li ngeen amee.
Naka nga duggee ci ci musique bi? Da nga juddu fekk ay nit yu woy wala?
No, no, man, I just love music since 19. Bi ma amee, I've been doing arts in school. So, école, I guess you could say. Mais yeah, it's just a passion.
Passion la mës a nekk ci yow quoi, da ngaa mës a bëgg musique. Après nga dem nga jàng ko ci school wala?
No, drama and a little music, mais man si théâtre laa mosoon a
Moom Los Angeles la.
Ci théâtre
Los I'm based in LA.
Foofu la dëkk nii.
La wu.
Dafa ñëw fii rek pour def promotion bi et puis def clip bu Fóon ma. Benn morceau bu bees. Dañ ci déglu benn extrait. Bu nekk
Mais loolu lu ñu bëgg ñu mosal ñu ay affaire ci yu nekk ci
Waaw, mosal waaw. Donc mais Hakim, il faut mu wax parce que moom moo xew temps yi.
Yeah. You can wax, yeah.
I'm gonna try to translate.
Okay.
Or Miriam is gonna do it. But you gotta say something.
Déggal loolu.
Man wax anglais Ak tuuti wolof.
Yeah, English. Tuuti wolof, yeah.
Amul français.
Ok.
So da nga am question boo koy laaj.
Hakim moom, waaw, li nga ko laajoon keroog rek laa ko bëgg a laajaat.
Waaw.
Ni mu xewee nii fii Sénégal, ma koy laaj lu xew.
Hakim, lu xew, lu xew?
What So what's going on?
Lu xew, lu xew?
Why are you so big?
Da ngeen dem ci ay sëriñu Gambie wax ak ñoom, dugal ko ci compilation bi, parce que compil bi dafa xew te
Oh my
Like, did you go?
génnagul.
Did you see a marabout? Did they pray for you?
Yeah.
What it is is love.
Ay kàngam lañ fa am nag. Grand
It's love. So because I love Africa, Africa love me back. And that's how it happened.
Nee na affaire mbëggeel la rek. Moom dafa bëgg Afrique. Dafa sopp Afrique ba nga xam ne mbëggeel boobu mu bëgg Afrique, moom la ko Afrique di delloo. Dama lay jox benn anecdote. Ñoom dañ fi ñëwoon ci ay 99. Xaw concert lañ demoon Gambie. Ak frère am. Joué fa concert. Pare concert bi, ne deetul ñibbi. Xam nga, donc foofu la mu toog fa. Ñeneen ñi ñëw nañu dem ñëw, mais moom mu jënd këram foofu, toog fa di dimbale musiciens yi, am fa ay doomam. Donc vraiment c'est un
Dëgg la, bëgg na Gambie, mais moom dañu gis ni li mu yokk ci musique sénégalaise bi bëri na.
Waaw, dafa bëri. Moom laa doon wax, parce que effectivement lépp lu ma def ci affaire musique si depuis 10 ans yëpp, mënuma ko revendiquer man kenn, parce que moom dafa nekk nit boo xam ne suñu xalaat yi dañu bokk. Te techniquement ak côté voix ak côté mélodie, voilà, amul morom.
Mais booba moom bu waree woy en wolof, nu muy demee? Loolu laa bëggoon.
Sanakatu daale foo ko fekk.
Ci ay cara.
Ay caara man de kenn xamul kii da woyawul woy simple rek ay caarax. Ah booba dégg nga ni mu waxee carax.
Sometimes I will make up the melody. I create the melody with maybe English words or no words, just like da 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 dee do dee dee da dee da dee da dee. Right? So Buba, he hears that, and he said, "Whoa, okay, let me write the text." And then Buba gives me the words and tells me how to say it. Translate that.
Waaw, donc noonu la ñuy liggéey. Xam nga des fois ni ñuy liggéeyee, parce que base bu morceau yi ñuy def yëpp, yi ci gën a bëri ci mélodie lay commencer, pas ci musique. Donc dañuy am benn air boo xam ne des fois moom il est très fort en ça. Benn air bu ndaw.
Fentkat la, day fent.
Waaw, fent, waaw, xel mee na nàcc. Donc bu amee benn air bu ndaw, des fois ma dégg. Et puis par rapport ak li may dégg, intonation bi, ñu bind ci ratatati. Bu ñu ko doon def, dafa amoon benn mélodie bu mu wayoon, mais bi may dégg, dafa mel dama doon dégg le mot ratatati. En fait foofu la morceau bi commencé. Après si la ñu commencé di bind.
Daf la feeñu quoi.
Waaw.
Léegi dañu bëgg a mos tuuti ci compil bi. Surprise lay nekk pour téléspectateurs yi, mais balaa boobu dama bëgg ñu woo kii ñu tànn numéro am mu gagné oto bi. Defe naa jot dañ ko numéro am féex na. Parce que bi ñu ko joxee ba tey ñu ngi ciy woote.
May nañ ko jàmm.
Allo, allo.
Allo, oui.
Allo.
Allo, oui.
Waaw, kooku la?
Babacar Dione.
Babacar Diallo.
Babacar Dione Dione.
Oh, dama foogoon ni Diallo la, pour man sama mbokk la. Babacar naka? Babacar John.
Waaw.
Babacar.
Waaw.
Babacar, yëg nga ni yaa gagné oto bi?
Non, moom laa yëg léegi, ay nit ñu bëri ñoo ma oo, félicitation, félicitation.
Mais Babacar, yaa gagné oto bi?
Loolu, allo, oui, waaw.
Man yaa gagné oto bi de.
Waaw, moom lañ ma wax léegi nii.
Waaw, ñoom ñi la woo lu ci seen yoon, ñun ñi la gagné de jox oto bi ñu lay woo depuis sànq jotuñu la, ñoom ñu lay woo. Babacar John, yow foo dëkk?
Pratiquement lu ma 30 appel jot naa ko kañ.
Yow 40 di nga ko jot tey. Fii mooy TFM, Sénégal yëpp a koy seetaan ni ñu bëggee ay wax.
Dëgg la, dëgg la.
Mais Babacar, fu mu la fekkoon biñ lay woo?
Kaolack.
Yaa ngi Kaolack nii?
Maa ngi Kaolack nii, waaw.
Lan ngay def nii exactement bi ñu lay woo ne la gagné nga oto bi?
Franchement, effet de surprise, parce que d'ailleurs maa ngi nii au boulot nii, si ba liggéey nii ci benn pharmacie, mais sama téléphone mooy ñu ne ma yaa gagné, yaa gagné. Par la ci oto laa jàpp télé bi.
Sa jabar min na sa numéro de.
Ah.
Sa jabar min na sa numéro, parce que man bi ñu joxee numéro bi, il a fallu que ma jël sama portable xool ndax aw ma xarit bu am numéro boobu. Ndeke yow Babacar yaa ko gagné. Félicitations. Depuis kañ nga commencé di jouer ci GFM en fait?
Pratiquement depuis ba mu commencé ba léegi ah.
Depuis?
Ba jeu bi commencé bañ ko ba léegi, à tout moment dama doon jouer rek.
Ok, da nga doon yónnee ay message rek wala da nga doon woote rek?
Non, dama doon yónnee message rek.
Da nga doon yónnee ay message rek, après ñu tànn sa numéro téléphone. Félicitations, kontaan nañu. Oto bi kon Kaolack la jëm.
Babacar ndeysaan télé bi lay dégloo, déglool ak sa téléphone ñu gën a mën a wax. Oto bi kon Kaolack la jëm, ñu ngi lay féliciter. On te laisse le soin ak waa service bi nga xamee ni ñooy toppatoo po mi, comme ça ñu waxtaan ak yow nga mën a xam kañ ngay ñëw jël si sa oto.
D'accord, incha allah, ñoo lay gën a kontaan.
Félicitations Babacar. Allez, Myriam ak Hakim dañ leen di déglu pour ñu mosal ñu tuuti ci compil I Love Sénégal bu waaw.
Waaw, non, waaw, avant ñu dem ci compil I Love Sénégal, xam nga Hakim dafa am histoire ci musique fii. Youssou Ndour à Viviane, à Akon, à Fou Malade, bëri na.
A bi pour lan la?
Ah.
Anglais bee ko dugg.
Ok, A.
Waaw.
A Viviane, A Youssou Ndour, A Awadi.
Waaw. À travers li may wax ni A.
Ah, ok. Ok, ah, d'accord.
A moo jiitu.
Ok, kon B moo ci topp.
mooy wan. Waaw, donc en fait ñu defoon benn, voilà, léegi on a Myriam aussi am na benn morceau boo xam ne nit yi dañ ko bëgg. Morceau bi defuñu ci, gars yi defuñu ci communication bu rëy. Mais dafa am ñu bëri ñu may woon ne ma kan moo way way bi.
Ok.
Léegi ñu concocté woon benn mix bu ndaw. Ubbi leen micro yi, tegal leen son yi, ngeen xam, ngeen dégg lu mu way ci. Am na ci way boo xam ne yow particulièrement tey ngay am surprise fu mu jógee. Dafa way boobu dafa sës ci sa xol bi, xam naa loolu.
Te kat man buubu ci ngéwél rek la may Ci yu baax rek.
Non, non, defal ndànk. Waaw, ci yu baax rek. Bii moom daf lay neex.
D'accord.
Waaw, léegi Ah, Akon di ngeen ko ci dégg.
Ayca.
Morceau yi mu def ak Akon ak ñeneen. Myriam aussi di ngeen dégg premier single am, après ñu doogoo ñëw ci single bi war a génn.
C'est parti.
Toog volume.
Te ngeen yokkal ñu fii nag ñuy dégg bu baax. Waaw. Ku mu neexul nooy def, déggal loolu. Ah yee. Bu njëkk bi. Ndeysaan. Ndeysaan. Eh waay. Eh waay. Ndeysaan.
Siri pape, somebody pape, city yeah, hey, yeah, oh yeah, woo, aha.
Eh waay. Loolu foor na. Bi ci topp. Acca Myriam, demal ma xool.
Yep.
Yes. Ndeysaan, togg ak ay yokkal.
Baby, kay xool ma si bët. Bëtu mbëggeel xam nga du fen.
May rës nag.
Yeah, bul rus.
Saa su ne yow lay xalaat.
Ma bàyyi la ngeen déglu rek.
Baby boy, kay
Ah, xam nga woy wi. Aha.
En boucle, mais xaw ma.
Dama teewoon ci guddi ba déglu radio. Musique bi neex lool, ñu jóg di fecc. Ma fàttaliku la la nga sa waay.
Ndeysaan.
Bu neexee bu mettee. Don't even doubt it, can't be without it. All about me and you. Boy, look into my eyes. I'm wearing no disguise. Willing to synchronize our love. When I look you inside, and I feel so alive.
Yeah.
Can't wait to harmonize.
Harmonize.
Our love. Baby, kay xool ma si bët. Our love. Bëtu mbëggeel xam nga du fen.
Our love,
Saa su ne yow lay xalaat.
our love.
Waaw.
Baby boy, kay jege ma.
Myriam.
Bi Hakim moo ko def ak Akon.
Ok.
Defal Akon, waaw.
Bi tam dafa ñuy fàttali.
Pure blackness, oneness, so rare. So let them know they're missing out. Mama Africa, you. Sweet blackness, oneness, be there. And let them know they're missing out. Is the only place when I need to get away.
Yes.
Xam ngeen bii tam.
I'm gonna be with you. I'm gonna be with you. I'm gonna be with you. And I don't care what they say. I'm gonna be with you. I'm gonna be with you. I'm gonna be with you.
Yeah.
You know what I'm saying? Just a little taste. And yo, I gotta send a special shout out to my two sons, Rahman and Rahim, and the international babysitter, Bintu Coley. Yo.
Waaw, doom yi ak jànk bi leen di téye.
lay nuyu Ok.
Vraiment.
Ñoom ñu ngi fan? Gambie?
Ñoo ñu ngi Gambie di ko xaar.
Ah, ñu ngi Gambie di ko xaar quoi. Xam naa ñu ngi seetaan. Compil bi kañ lay génn boobu?
Waaw, compil bi en fait, xam nga projet la. Te projet da nga koy jox ak xam ak niveau am. Te ci biir compil bi dafa bëri ay artistes yu bees yoo xam ne dañ leen war a révéler. Donc soo ko génnee nii rek teg nii.
Mooy loolu.
Pour man, waaw, man xam nga sama ay.
Mën nañ passer inaperçu.
Waaw, donc damay jël temps wu installer morceau yi. Mois prochain am na single bu mag, artiste bu mag bu nar a feeñ bu tudd Jibi Sey. Na ko gars yi bàyyi xel. Après Myriam mi ngi ñëw, Diha mi ngi ñëw, Philippe mi ngi ñëw. Bëri na ay morceau.
Côté Philippe ati sax.
Philippe mooy ki nga xam ne sama doom jooju nga.
Yaa ko nàmpal ah.
Waaw. Donc voilà, donc projet la te projet da nga koy jox ak xam. Comme musique bi léegi kenn jaayatu ko. Nañ fexe nit yi di ko enjoy. Vraiment.
Di ko jëfandikoo bu baax quoi.
Waaw, am na aussi lu ma si bëggoon yokk. Mooy que moom morceau bi ñuy déglu nii bu Myriam bi. Boobu dafa génn ba pare. Mais am na morceau boo xam ne moo ko fi indi pour mu def clip bi, mi ngi tudd Phone Ma. Phone Ma right now.
Ok.
Waaw.
Yeah, mais Phone Ma, est-ce que mën nañu ko Est-ce que mën nañu déglu
Non, mën nañ ci déglu tuuti rek. Toog soo ko yoree te nga may ñu volume tuuti. Nga ñu déglu ko quoi.
Na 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 na. Hey, am nañu nice time man ak yow ci biti, jàppante lekk naan ba balaa ñu tëddi. Wan ma leneen lu bees gën a neex te nooy, wan ma li ci yow fii lu neex ak na fi. Xalaat lu taxaat tomorrow te mu mën a nekk tey. May xalaat baby taxaat tomorrow te ñu mën a def tonight. Kay for me right now, for me right now. Xanaa xamoo ni cat dafa gaaw. For me right now, for me right now. Guddi gi xaaj na te léegi nga ko. Kay for me right now. Whoa, whoa, whoa.
Ah.
Whoa, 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 whoa.
Waaw bi.
Phone Ma léegi right now parce que cat dafa gaaw.
Waaw, parce que xam nga bi morceau bi, bon, man maa ko bind, Akim produire ko ak moom. En fait day war ni xam nga 31 décembre ci la njaaxum yu bëri di xewee.
Dëgg la.
Léegi nag xale bu jigéen la bu ànd ak waayam le 31 décembre. Mu ne ko tey la nag.
Ok.
Da ngay nekk
C'est que yow tam woy yi nga bind yëpp yi ci neex ay woy, ay fóon maak ay raay.
Waaw, mais dafa bokk.
Bugg di xaajeeg ay yóbbu la asamaan yooyu rek nga yow bind.
Saa waay. Waaw, mais Waaw, mais moom lay wax nii saa yi lu leer laa lay wax nii. Ku nekkul ci bu gudd bi.
Buuba defal ay thème Defal ay thème.
Yaa ngi ci bu gàtt bi.
Buuba.
Ay kii luyaas ak yooyu.
Non, mais non, li nga
Woyal luyaas bi dafa seer de, luyaas bu seer bi.
Yaa ñu xoolal boobu.
Waaw, wax la.
Non. Non, bàyyi, non.
Bind nit ñi enjoy.
Non, tontu Non, tontu du forox, xaaral rek.
En commençant
Woyal luyaas nag.
Non, bay chaque Chaque àjjuma wax ci leneen.
Bindal woyu luyaas nag. Waaw, quand même.
Jàkkaarloo bi fi.
Allez, on va finir. Ñoom ñaar kenn ku ci nekk day joxe message. Myriam d'abord, ñëw nga Sénégal pour def vidéo bi, woy bii di Phone Ma Right Now, mu bokk ci compilation I Love Sénégal. Ban message ngay jox sa fans yi nekk Sénégal, commencé di la sopp lool en attendant compilation bi di génn?
Waaw, definitely maa ngi leen di sant di leen gërëm yéen ñëpp, waa Sénégal, waa Gambia tamit, Bakunda, everyone. Thank you so much for the support and love and continuous support. So xaar leen Phone Ma léegi te mu ñëw.
Ok, right now.
Right now.
Aïcha Hakim.
Yeah.
Message bu ngay jeexalee.
My message is I love you, and spread love, share love to all.
Jeex na. Alors ñun ñëpp dañuy jeexal ak ratatati rek, moom la ñuy tëjee tey yeewu leen bi. Alfi, sunu ay beignet coppati pare na ou beignet à la crème fraîche?
Pare na, Pape Cheikh. Xanaa ma andil sunu invité yi rek ñu dégusté.
Ñu ñam, voilà, ñu tegaale ñu ratatati rek, ñu Ratatati ko.
Bonne dégustation.
Gërëm ñëpp, sant ñëpp, merci à tous. Di leen jox rendez-vous léegi nii 11h ci RFM. Mame Faty Dieng pare na pour journalu 10h bi, donc le temps mu yegg si ñu fecc suñu ratatati rek. Loolu mooy titre lancement wu album bi di compilation I Love Sénégal. Merci Bouba, suba ci guddi ci jàkkaarloo Kia. Merci ba lundi prochain. Merci Ndeye Rokhaya, ba lundi prochain toi aussi. Sinon samedi après-midi backstage. Merci à tous. Fati, pare nga? Ayca, tegal ñu ratatati rek, man ma fecc ko ak Fati. Kaa ñu fecc ko ñun ñaar.
Yokkal, yokkal, yokkal.
Dumalama ratatati rek,
Ratatati rek, ratatati rek, di nga fecc.
Oh
Ratatati rek, ratatati rek, ratatati rek.
Jënd la oto
Dafa xaw a géey.
Tabaxal la kër Xiifuloo
Doo koy fecc.
Non, bàyyi ma lay
toog ci di la wax def lu neex Loolu yëpp doy la doo dem xamuloo apprécier su ma waxee nga minimiser doo dem foog ni mun nga am ku ma gën léegi ratatati rek léegi say ratatati rek, ratatati rek, ratatati rek, oh ratatati rek, ratatati rek,
Ratatati rek. Laa bëgg a yëngal.